Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ki nga naan duma ko topp, fa ngeen jëm dafa soriwul. Da ngay gis ni am na rajo bu mag bu def benn ci seen journal tey wax loolu ni ñu waxee, dañuy jéem a jaxase. Gis nga résultat bi gouvernement bi def ci Magal Touba bii nii, résultat yu am solo en laps de temps, parce que gouvernement am 4 weer lañ fi def liggéey bu rëy bi ñu liggéey ci Magal Touba, ci transport, ci santé, ci mbirum ndox, ci mbirum courant, lépp ñu def liggéey boo xamante ni ci assainissement, ñëpp ci teg seen bët, population bi teg nañ seen bët. Loolu dul nit di dindi. Ci 4 mois lañ ko def. Préparation màggal niñ koy defee ak gàmmu mooy bu waree jub si, ministre de l'Intérieur dafay toog ak ñi nga xam te ni ñoo yor organisation gouvernement bi, dañuy toog ak ñi yor organisation bi, ñu teg feuille de route, ñu ni fii lañ jëm, lii lañ bëgg ci màggal gi. Ministre de l'Intérieur nee na affaire bi satisfaire nañu lépp lu leen Touba demandé woon, satisfaire nañ ko à 96 %, parce que tey la jour màggal, munoo wax 100 % lépp, mais 100 % bu Yàlla rek moo ko mën, mais 96 % respecté nañ ko ci engagement yi ñu jëloon ak ñi nga xam ñoo yor organisation màggal gi. Ñu respecté ko ba léegi ñu dem. Sénégalais yëpp yi dem Touba teg nañ seen bët liggéey bi ñu liggéey ci laps de temps, temps bu gàtt bi nga xam te ne moom lañ amee. Léegi nag résultat boobu moom lañ bañ ñu wax ko. Am na ñoo xam te ñoom la ñu wax, ñoom ñoo wax ne ñoo organisation màggal gi, waaye li ñu demandé, lettre bi ñu demandé pour ñu jëlal leen ay gan en charge ci hôtel yi, loolu bokkul ci li nga xamante ni moo nekk ci charte yi nga xamante ni moom la ñu jël pour organisation màggal gi. Te li ma leen xamal, li ma leen bëgg a xamal pour muy leer mooy amul benn ganu xalif général des mourides boo xamante ni gouvernement dafa bañ pour jël ko en charge. Loolu tappale la, jaxase la. Rajo bi wax dafa ni ay ganu xalif général des mourides, gouvernement bi bàyyi jël en charge ci hôtel. Loolu du dëgg, loolu amut. Xalif général des mourides demandé wul kenn pour ñu jël ko en charge ay ganam, amul, ndax moom leer na ma ni mën na jëlal boppam en charge ay ganam, loolu leer na ma. Mais gan yi nga xam te ni dañuy màggal si comme Sénégalais yi màggal si, kuy màggal si, boo wàccee Dakar, boo amee sa hôtel booy jël, dama jël sa hôtel. Soo paree nga ñëw Touba màggali, bu ñu lay jël en charge, ñu jël la en charge Touba. Bis boo accès nekk ganu sëñ bi, sëñ bi dina la jël. Mais dëgg gi mooy ñu ci bëree bëree bëri seeni gani bopp lañ bëgg ku leen ko jël en charge, wala ñoom seen bopp bu ñu paree am fu ñu noppalu. Ñenn ñi ay 15 jours la ñuy def ci hôtel yi, ñenn ñi di def ay 10 jours ci hôtel yi, ñoom di noos di caaxaan, mais duñu ay ganu xalif général des mourides. Lan moo tax ñu tontu leen lettre bi? Ñu tontu leen depuis le 31 juillet la leen Cheikh Omar Diagne tontu. Lan moo tax ñu xaar ba tey ñu koy génne? Pour xajamal moo tax ñu def ba jour màggal ñu génne. Le 31 juillet lañ leen tontu. Lan moo tax ñu xaar ba tey ñu génne courrier? Parce que pour jaxase moo leen tax a jóg. Mais xam nañ ni xalif général des mourides amul ganam goo xam te ni dafa ñëw ni nguur gi ñii samay gan la, jëlal ma leen en charge, nguur gi naan déedéet wala fii la xarit jaar. Amut, du dëgg. Ñooñu seeni gani bopp la, seen dilu bopp la, ñoom ñoo xam naka lañ ko lijjante. Mais engagement yi gouvernement bi jël ak Touba lu jëm ci màggal gi, gars yi dañ koo respecté, lépp dañ ko respecté, ba dolli ci loo xamante ni kenn njort ko woon. Te loolu sëñ Bass ko wax, mooy jël 800 millions def ko ci santé bi, foo xamante ni nguur gee passé 200 millions la fa defoon. Gars yi jël 800, ki jël 800 millions def ko ci santé, jël ay milliards, mobiliser armée, mobiliser police, mobiliser gendarmerie, lépp luy service de l'État ñi ngi Touba depuis des mois di préparer màggal gi. Ñooñu du ngeen toog ba tey naan da ngeen leen di yàq, mun leen leen a yàq, c'est pas possible. Tappalee la ñu war a bàyyi ci réew mi, tey waxante dëgg. Manipulation la ñu war a bàyyi, presse bi di manipuler aussi, naan ganu xalif général des mourides nguur gi bañ leen jël en charge. Wax jooju dafa rëy te waxu tappale la, du waxu dëgg, amut.